Way mooy way mooy.
Xaaral, xaaral, allo. Waa, dama ni dama bëgg ñi di way ñu jox leen cër, respecté leen, bàyyi leen ak seen micro. Waaw, ndax kii.
Aye jaraaf ba lay woy, moom lay doxantoo Adama nekk bu ma yee. Wuy Sekk Njaay atumaan ma Njaay ngoone ca sàkk dooni fu ma yendoo xam nga ni doo fa ñaaw. Sama yaay booy. Waa ma jabel tay ma di la joote yàlla nga raw ca sàkk dooni fu ma yendoo xam nga ni doo fa ñaaw. Waa ma jabel ana waa Kaffrine yéen lay doxantoo ca sàkk dooni fu ma yendoo xam nga ni doo fa ñaaw. Woo ma Ablaye Seck lay woo, yàlla nga raw sa maas. Ana jabel yow lay woo, na nga raw sa maas. Ousmane Seck kaay, yàlla nga raw sa maas. Yaay woo ma jabel na nga raw sa maas. Yee yaay na nga raw sa maas. Way woo ma Ousmane Seck, yàlla nga raw sa maas. Yaay yaay woo ma jabel lay woo, yàlla nga raw sa maas. Ana Ousmane Seck lay woo, yàlla nga raw sa maas. Yee koy leen ma jabel lay woo, yàlla nga raw sa maas. Yee waa Kam si lay woo, yàlla nga raw sa maas. Ee waa Kam si lay woo, yàlla nga raw sa maas. Ne ko waa Kam sa lay di ma, yàlla nga raw sa maas. Waay Seck Njaay Atumaan Njaay, yàlla nga raw sa maas. Waay waa Kam sa lay di ma, yàlla nga raw sa maas. Waa Kam sa lay di ma, yàlla nga raw sa maas. Yee.
Ari Diop gone beeg yaayu jàmm na Thierno Ndiaye egsi na.
Ndeysaan léegi na.
Alioune Thiam ñëw na Kaps. Alioune Thiam ana ku muy yebal? Xale yi la yebal. Ay ama abi xale yi la yebal. Ñooy xale yi boor, ñooy xale yi boor. Jox na leen ni jën, jox na leen ni jën, jox leen financement, di leen liggéey loo. E Alioune Thiam.
Voilà.
E kii yaa gore.
Merci, merci.
Jaraaf mbaa jafandu nga. Alioune nag ñëw dalay engagé, mbaa jafandu nga.
Merci.
Lay lay la la. Ana Fandooy.
Jërëjëf.
Ana Fandooy.
Jërëjëf buur.
Ana yaayi kas.
Buur, jëlal micro bi, jërëjëf.
Ana Fandooy. Lay lay la la.
Jërëjëf.
Le grand saltige Abdoulaye Sembène. Waaw, moom mooy ñëw wax le grand saltige Abdoulaye Sembène. D'accord, ñu continuer léegi kon.
Salaamaaleykum Pape Jean.
Maaleykum salaam waa Dak Médina.
Ñu ñëw fekk la fii nga gunge sa doomu ndey.
Oui, waaw. Thierno Ndiaye.
Waaw.
Waaw, dama ñëw ànd ak le parrain bi nga xam ne jaraafu Soumbédioune Adama Mbengue, tey bi nga xam ne dañ koy samp fii, mu parrainé Thierno Ndiaye, di doomu commune bi, di responsable politique, di sama xarit, di sama doomu ndey. Vraiment ñu rafetlu loolu, def une forte délégation tey jii ñëw wuy si jaraaf bi nga xam ne moom la ñuy sampal tey ji ndombal tànkam.
Mu mel ni yaa ngi sa mission noble bi nga nekkoon ba tey.
Mel ni.
Yaa ngi sa mission noble bi nga nekkoon ba tey.
Waaw, man xam nga rek mooy li mu la waxoon rek, nee naa le président de la République ba ma yóbboo màkk ba tey ji bu ma ñëwee, lu bëri dafa soppeeku ci man. Kon lépp lu may dox rek jàmm la, ndax Thierno c'est un acteur politique et responsable, dëkk fii di def lu baax, di def social, di dimbali waa commune bi. Ci action yooyu muy def yu baax yooyu, ma ko ci encouragé, di ko jàppale, gunge ko ba incha Allah fii ak élection prochaine mu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy samp dans cette même commune.
Mu mel ni maintenant Pape Jean le rassembleur la.
Waaw, mooy li mu la waxoon rek, tey daf ko firnde ne tey jii dans ce premier arrondissement, wala boog bu la neexee sax nga ne dans le département de Dakar, dafa am mission boo xam ne dañu ma ko assigné. Mission boobu mooy un rassembleur. Mission boobu mooy jëmale nit ñi, mooy ñëpp ànd, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fii koo fi laal ku nekk rek sa mbokk la. Bu ñu waxtaanee ba ci biir rek, am na foo leen dajee, am na foo leen mbokkoo. Kon nag xuloo waratul, xeex waratul, lépp lu ñu def nañ ko def de façon intelligente, ndax lii ah lu neex la, cosaan la, ndax ku ci nekk rek am na sa cosaan. Xeet boo dem ci Sénégal am nga cosaanam. Cosaan bi nag dafa symbolique, parce que jaraaf fal bi ñu koy fal fii ci Soumbédioune lu historique la ci kër Lébu, lu historique la ci Dakar. Xanaa rek di ko ñaanal moom Adama Mbengue, fal bi doon njëglaayam, mu yàgg ci loxoom lool. Lépp loo xam ne daf ko séntu woon ci wàllu mission ci Lébu gi fii ci Ndakaaru, Yàlla may ko doole, may ko kattan mu mun a mottali seen mission.
Asalaamaaleykum Dak Médina.
Waa Dak Médina namm nañ la de.
Maa leen raw, maa leen raw.
Déjà yow yaay parrain bi tey. Ban sentiment nga am?
Sentiment de gratitude, sentiment de fierté, parce que wax dëgg Yàlla lu mel ni bu amee ci commune de Gueule Tapée Fass Colobane, ñu defee ko fii Soumbédioune, ñu jël ñu def ñu parrain, sentiment de fierté la. Waaye dañuy sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di sant suñu ñaari wayjur, sant jaraaf ak communauté lébu bi yëpp nga xam ne ñoo jël bés bi tey organiser ko. Donc vraiment di sargal jaraaf, di ko ñaanal Yàlla fal bi, yen bi Yàlla na oyof ci kawam, te fi mu bëgg egg askanu lébu Yàlla na ko Yàlla oyofal. Waaye aussi tamit di ñaanal suñu bopp, fi ñu bëgg a eggal commune de Gueule Tapée Fass Colobane, incha Allah Yàlla yombalal ñu ko ba incha Allah à partir du 23 janvier 2022, commune de Fass Gueule Tapée Colobane dugg dans une nouvelle phase, la phase de l'émergence, la phase de la conquête de Dakar.
Dafa mel ni yow joute électorale yi pare nga pour affronter lépp lu nekk sa kanam. Dama koy sentir parce que commencé nga mu nar a nekk un combat certes noble mais très rude et âpre.
Coly, waa Dakar Médina yëpp, li ma doon wax rek laay waxaat: ku wéet ak sa borom xam ko la mën. Commune bi li ñuy tax a dégg monsieur le maire, incha Allah le 23 janvier moo jotagul. Le 23 janvier à 17h, on va écrire une nouvelle ère de cette commune.
Merci. La ma waral sa teewaay déjà ci bés bi?
Waaw, teewaay, sama teewaay tefes fii, sama papa fii la nekkoon maam, te ñëpp xam ko fi, mu doon Pape Thiam. Kooku moo sama papa. Kon mbég la, mbég la tey si man ma ñëw teew fii, di doomu Medina, doomu Lebu. Adama suma waay la, kon dañ koy ñaanal Yàlla yen bi oyof, Yàlla kattanal ko, ndax lii ñun lii leen gëm maintenant benn bopp la te kenn mënu ko xam ñaar. Xam nga loolu mbég la si man. Xam nga ni sama doomu ndey bi am di waaw.
Moom sànni ci quelque part.
Waaw, mooy li Baba wax rek, dañuy remercier sunu grand, di ko ñaanal yéen bi oyof. Comme Baba lu mu wax, Médina ñun ñëpp ay Mën na laa la ko mën a expliquer, ay jeunes lañ yoo xam ne dañu am ambition. Moom moo ngi yëngu ci wàllum promoteur, di bay waaram, di tëgg làmb. Kon bu ñu gisee beneen grand boo xam ne dafa nekk ci waaram, dañ ko ci encouragé. Waaw, bonne continuation.
Bisu Adama bi dañ si kontaan trop, ndax ñun ñooy baayam. Baayam sama xarit benn bakkanam. Adama maa koy ngénte, maa koy yar. Mu di xale bu yaru, xale bu am yëg, xale bu fonk ay papaam. Kii mooy rakku papaam, kii moo topp si papaam, kii moo topp si papaam, mooy rakku papaam. Adama Mbengue lii daf ko mérito. Pal nag Yàlla ka def, doomu Adama du falu ko, Yàlla moo ko fal. Te dafa bokk ci lébu gi, ndax baayam dafa bokk ci lébu gi, dégg nga, baayam ak ay maama dañu bokk ci lébu gi. Adama Mbengue di ku baax, boole Soumbédioune yëpp nekk benn, lu xotteeku mu ñaw, lu rafet rek lay dox, lu def lu baax lay wax, ci lay dox, ci lay yëngu ba Yàlla jox ko lii. Lii guleet ci xale boo xam ni amagul 32 at, nekk jaraafu Ndakaaru fii ci Soumbédioune gii. Moom la ñoo tiitaroo nag, ndax mooy sunu doom, mooy sunu sak, mooy sagu lébu yëpp ci Soumbédioune gii. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Ci wax.
Waaw, man daanaka ji moom wax na li mu war a wax yëpp. Adama daal, ñu ngi koy ñaanal daal ndam si kanam rek, parce que man ak papaam ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk xale bi ñu jox cër tam aussi, am na respect, am na ambition. Ñu daal ñu koy ñaanal daal Yàlla daal, Yàlla ko Yàlla defal ndam, ndam nu kaw njortam. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu si moom trop vraiment. Xale bu am respect la, xale bu am ambition la. Yàlla ko Yàlla defal ndam daal si barke Seydina Mohamed.
Ngay gën nii rek ñëwaat nii wala waaw. Lay Mokhtar, Lay Mokhtar, ça va, ça va alhamdulilah.
Xanaa kontaan rek, dama kontaan, sama xol dafa sedd, wax dëgg Yàlla. Waaye bis bi nag jomb ko, bis bi jomb ko, ndax nit ku baax la, nit ku am yërmande, nit ku am yëg-yëg ci nit. Moom daal dama koy ñaanal Yàlla na jàmmam yàgg, Yàlla na jàmmam yàgg, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér. Ndax moom bu amee rek ay mboqam dinañ am, bu amee soxnaam dina am, bu amee ay mbokku jabaram dinañ am. Dama koy ñaanal Yàlla.
Gis nga bés nu mu taaroo.
Waaw.
En tant que jabar nouveau jaraaf, noo ko gisee loolu?
Xanaa ah, bis bi moom moo ko waral, ndax moom da ko jiñ nit ñi. Nit ñi fu mu nekk nii, borom rek lañ ko fay, borom lañ ko fay rek. Moom macha Allah, moom du tànkam lu kenn. Yàlla na ko Yàlla fal cet daal. Waaye kontaan naa trop, ma sama xol dafa sedd nii, mënu ma sax wax wallaay.
Merci.
Merci, jërëjëf.
Nga ñëw teewee bésu Adama, ban yëg nga am?
Adama dafay nit ku baax, di nit ku am njëriñ, di benn nit ku am valeur. Donc tey bu ñu koy introniser jaraafu Soumbédioune, damay ñëw fekke ko pour jox ko wàccuwaayam, di ko xamal tamit ni daye bi ko Yàlla jox, ñun dinañ ko ko nangul, dinañ ko ko jox, accompagner ko ci mission am ba mu mën ko accomplir ni mu ko war a accomplir. Parce que ñëpp xam nañ tamit Soumbédioune importance bi am ci collectivité lébu. Yaakaar naa ne tey bu ñu demee tey ba Soumbédioune ñu koy sargal, di ko tegal ab jaraafam, li ñu war mooy accompagner jaraaf boobu te may ko doole.
Gis nga nu mu taaroo, lébu cosaanam mu nekk cosaan bu diversifié wu, mu nekk culture boo xam ne dafa bëri valeur. Ban gis-gis nga ci en tant que maire?
Boo nee lébu gi rek, lépp nga ci biir. Lébu lépp valeur la, lépp lu rafet la, lépp couleur la, lépp odeur la, lépp saveur la, lépp valeur la. Kon yaakaar naa ni tey collectivité lébu lu am solo la ci réew mi, ndax joué nañu rôle yoo xam ne nii ci histoire, rôle yu am solo la, bokk na ci piliers yi nga xam ne moo suuxal réew mi. Donc lépp loo xam ne tamit ndono collectivité lébu la rek, wala ñu ànd sàmmale ko ko. Moo tax tey Médina bi nga xam ni six penc yi ci 12 fii la nekk, capitale bi Santhiaba nekkaat fii. Donc koo képp koo xam ne da ngaa yor Médina, jàppal ni yor nga lu bari ci lébu gi, te nangu naa ko te dinaa ko doxee.
Merci, monsieur le maire.
Jërëjëf.
Fii nii, wax dëgg Yàlla, place Soumbédioune daanaka mooy suñu patrimoine, patrimoine commune bi, commune Gueule Tapée Fass Colobane. Soumbédioune mooy patrimoine am.
Parce que ñun benn ressource naturelle la ñu am, muy géej gi. Te yaakaar naa lu ci taq rek jëm ci askanu lébu dafay daal di war pour képp koo xam ne yaa ngi ci commune Gueule Tapée Fass Colobane nga ñëw fekke loolu, sargal leen, surtout ki nga xam ne moom la ñuy sargal tey. Ñu wax dëgg Yàlla di suñu xarit, di suñu lépp, muy Adama Mbengue. Ñu koy ñaanal Yàlla li nga xam ne moom la ñu koy fal, Yàlla na nekk njiglaayam, Yàlla na ko jik, Yàlla na yan bi woyof. Waaye ñun ñëpp dinañu ànd jàppale ko ci ba nga xam ne lépp loo xam ne nar na ko ci, ñu ñëw seet naka la ñu mën a nu mu gën a rafetee, ànd ceeg moom, muy waa Gueule Tapée, muy waa Fass, muy waa Colobane, ñëpp xam ni seen doom la ñu sargal te ñun ñëpp dañ ciy bég. Bis wasalaam. Ba culture lébu mooy cosaanu Ndakaaru. Culture lébu, boo dee xool tey ji place bi, dañ fi daan def ay rawante gaal. Lépp loo xam ni lébu gi daf koy jëm ci wàllu culture, daanaka Soumbédioune gi lañ koy organiser, muy ay séance su ndëpp ak ay rawante gaal, ay gumbe, tout ça dafa am cëslaay fi nga xam ni mooy Soumbédioune. Kon bu fekkee ne tey ñëw nañ daje fii ci Soumbédioune, dañuy xam ne ñu ngi ci biir lébu gi, te lépp loo boo nekkee ci biir lébu nag moom da ngay xam ne ñun ñëpp suñu ay maam lañu te ñoom ñooy borom Dakaaru. Kon loolu daal yaakaar nañ ni buñ ci xuusee ba ci biir dinañ gis ku ci nekk am loo yëg ci sa yaram, xam ni daal culture lébu moo ñu meññ ñun ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Merci. Waa léegi, waa léegi.
Yaatal leen tuuti, yaatal leen. Yoon baa ngi nii nii.
Il y a Abbas Diallo, il y a Ousmane Diallo et Moussa Diop. Ñoom ñoo ñu fii la ñuy sangu Jaraaf. Seen teranga.
Yéene ko jàmm. Ana su ñaan.
Naaw ba ma sante Yàlla, julli si yonent bi, sant sunuy waajur, di sant sam papa bu baax a baax, di gërëm, di yërëm sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di sant samay mbokk. Su ma ne sumay mbokk, samay mbokk tey ñoo fa daje. Sénégal ku nekk nit nekk na fa. Di sant le président Macky Sall bu baax a baax a baax, parce que jàppale na ma si bés bi bu baax a baax a baax. Di sant nag sama xarit, sama jigéen, sama soppe Marème Faye Sall mi nga xamante ni bés bi desu si gannaaw. Di ko santaat bu baax a baax a baax, di ko wax lu muy ut moom moo ko xam, Yàlla nag ko Yàlla defal. Gis nañu taxawam si wàllu lébu ak lépp, gis nañ taxawam. Di nuyu sunu mbokk journaliste yi, di leen nuyu yéen ñëpp. Liggéey bu ñuy xaar ci man mooy bu njëkk ma yërëm leen, bu njëkk ma déggal leen, bu njëkk ma uti koom-koom indil leen, parce que tey ñàkk koom-koom moo tax ñu dajaloowaat na ma yow la. Sunuy kilifa ñoo fi nekkoon ci Ndakaaru, amaluñu askan bi njariñ. Tey ñoom ñu dajaloo, Ndakaaru yëpp dajaloo na ma yow la. Kon dama am sas. Maa ngi tàllal autorité yëpp, moo xam ñi nekk ci pouvoir bi, ñoo xam ñi nekk ci opposition bi, tàllal naa ñëpp loxo di leen wax jaraaf jàppale leen ko ndax mu jàppale ay mbokkam, parce que doolee jël ndox. Yaakaar bi ñu teg ci man diis na trop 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 trop, te diisaay boobu yow journaliste bi, yow ñi ci presse bi ñëpp, ku ma ci jàppale rek ma jël, parce que yéen a ma mën a yóbbu ci kanam, yéen a ma mën a xamal ak askan bi, parce que yaakaar bi sama kaw lañ ko teg, seen kaw lañ ko teg yéen journaliste bi, sama kaw lañ ko teg, seen kaw lañ ko teg yéen journaliste yi. Kon yéen ñii soo leen ma doolelee rek ma am doole. Di santaat soxna Marème Faye Sall bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tey bés bi thème bi loolu daf si bokk. Fii ma toog rek ñoo ngi may woo téléphone na ma am na benn gaal gu këpp si diggante Maroc bi, ay sénégalais si nekk, ñu si mucc bariwul. May joxaat ndaw yi, ànd leen ak jaraaf Adama Mbengue, ñu bësaat loxo yi, toog si réew mi liggéey, ñu forcer président mu jox ndaw yi ay emploi, jox ndaw yi ay financement, ndax naw nappkat mën a toog si géej gi. Di wax président, géej gi metti na trop, moo tax sa njaboot di fàq di dem. Ak jaraaf Adama Mbengue am nañu solution. Waxtaan naak ndaw ñi, dinaa dëj ndaw yi si réew mi, te xam ne Sénégal benn réew gënu ko, ku fi toog jaruñu. Tey waxew ñu ko nit ñu sampee jaraaf, dañ ko wax si combat bu ñu yàgg mëne, mooy sunu ndaw toog sunu liggéey, sunu dëkk liggéey jaruñu. Maa ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di gërëm Sénégal gépp gépp gépp, gis naa seen jàppale. Di gërëm nag waram nombal tànk yëpp, commencé ko si grand Ablaye Matar Diop, grand Serigne Pape Diagne, jaraaf Youssou Ndoye. Maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn kenn, rawatina nag waa CNL bi, au conseil des Lébu bi nga xamante ni saltige Maodo Ngom moo ko jiite. Maa ngi koy sant bu baax. Tey lii ma nekk moom la, mooy askanu lébu ñu booloo, lu ñu naan faakoon laakoon ñaakoom, mooy booloo. Nañu booloo def benn dank, bu ñu defee benn dank kenn mënuñu. Nañu def dank topp si gannaaw jaraaf Adama Mbengue ndax ñu jëm si kanam, parce que jant mooy fenk, jant mooy fenk, weer du jóg. Kon weer buy jóg nañu ànd ak weer wi. Tey ku xool jotaay bi xam ne ku nekkang fi, nitang fi, jinneng fi, lëg daawurang fi. Tey ñëpp toog nañu, wuy si nañu. Santaat nañu nag journaliste yi bu baax a baax a baax. Ñun suñu mission ñun ak yéen ñoo ko bokk. Suñu juumee da ngeen ñu war a jubbanti, suñu waree wax seet si leen ñu dañuy wax. Bu réew mi amee ñagas-ñagas dañu war a wax ñagas-ñagas. Di sant nag sama soxna bu baax a baax a baax, moo ngi toog. Sama soxna xàddiwul, tàyyiwul, façon nit bu nekk moo may seet si, mu muñ toog boof këram, kenn xamul sama sutura ngir moom. Maa ngi koy santaat, di sant ay mbokkam, di sant sama papa, di sant sama yaay, di gërëm saltige Maodo Ndiaye, Maodo Ngom bu baax a baax a baax. Maa ngi koy gërëm parce que dañ na doolee jël ndox moo ma def nii ma mel. Santaat naa Yàlla bu baax, gërëmaat yëpp. Di xarit sama jur, sama xarit Ousseynou, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kii sama lépp moo ko yor, su ma ne lépp rek ëpp na lépp. Sama lépp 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 moo ko yor, commencement ba fin. Liñ ndam liñ ciy ut Yàlla nañ ko bokk ñun ñaar ba ma mën ko utal ay teranga, utal ko kër gu mu mën a dugal njabootam. Maa ngi sant ñëpp, di sant nag sama xarit Buur Géwël. Buur Géwël maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Buur Géwël su ma ne sant naa ko rek sant naa ko, moom xam na man xam naa. Di sant maire Ba, di sant la maire Bamba Fall, maa ngi koy sant bu baax. Di sant képp ku ma jàppale si bés bi, maa ngi lay sant, di leen wax jërëjëf.
Dafa am loo xam ni moo ñu fi indi. Ma bëgg ñi ànd ak man ak ñu àndul ak man xam ni bis bii du bisu politique, bis la boo xam ni dañu fee ñëw pour sargal jaraaf Adama Mbengue. Ma koy tàmbalee ci ñi ànd ci sama délégation, nañu xam ne tey du bisu politique.
Benn jéego moo fi war a indi képp ku fi ñëw, mooy nu ñu sargalee sunu jaraaf bu bees bii. Ñi ànd ak Bamba Fall, ñi ànd ak Ousmane Ndoye, ñi ànd ak Thierno Ndiaye, ñi ànd ak keneen ak keneen, na ñëpp xam ne tey du bésu politique. Tey li ñu fi dajale mooy sargal sunu jaraaf bu bees. Soumbédioune nag am lu mu tekki ci Ndakaaru. Soumbédioune am ay valeur yu mu féete ci Ndakaaru. Moo tax Soumbédioune doole boppam tax na tey ku fi doon jaraaf, doole jooju day ñëw ci yow. Jaraaf Adama Mbengue du am jot moo ñu fi indi ñun ñi ñëpp. Xam li Soumbédioune doon ak li nga doon ak li Lébu doon moo tax ñu bokk fi teew ñun ñëpp. Médina, Gueule Tapée, Fass Colobane, Yoff, ba fépp fuy pencu Lébu, ñun ñëpp ànd nañu di la sargal, di la ñaanal Yàlla ndombo tànk bi la Yàlla jox tey, Yàlla na nga ko muurloo. Mission bi la Yàlla dénk, Yàlla na la Yàlla jox kattan goo koy yëggalee, muy mbégte ñëpp. Di ñaan bésu tey bii, Yàlla nañ ko fi teewee ay bés yu baree baree bari. Di lancer message nag réew mi, réew mi Yàlla na dal. Président Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Réew mi, parce que bu amul jàmm du ñu am jàmm. Réew mi Yàlla na dal. Nit nag sañ naa xëccu, nit war na sañ na wane boppam, mais Yàlla kese mooy dogal. Ki koy fekke Yàlla rek ko xam. Kenn xamul ndax bés bu ñu ci jotee dina la fi fekk. Nañu rafet wax ji, nañu rafetal jëf yi, nañu ànd bokk ndey ak baay, te fépp fu mu ne ci Sénégal ka fa gën, Yàlla na ko Yàlla fal. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Barke Baye Laay Bamba, da nga lakk sama lakk sama lakk ci xam nu ñu koy waxee. En vérité, politique andiwuñu fi tey. Dafa am suñu mbokku lébu Ousmane Ndoye laa tudd, ñu ko xamul. Ñu ko xamul, Libaas Ndoye mooy sama maam. Ku xamul loolu, Libaas Ndoye bu góor gi Ndoye bu Kumba Ndoye Limaamu Malik mooy sama maam. Ku xamul loolu it, Omar Bata Silla bu ngëm wencam ngapparu moo la ma maam, moo jur ma ndey maam ca ba. Ku ko bëgg xamit na ko xam. Lébu Ndakaaru laa, fii la ma dëkk. Léboo woote ma ñëw wuy lébu bi. Wër na Yàlla ne mënu ma woon ñëw, parce que am naa dog dog boo xam ne gi képp ku mu dogoon doo ñëw, mais wax ci sama gannaaw moo tax mu bàyyi ko ñëw. Am naa ku feebar koo xam ne ki maa ko yóbbu ba taal, bàyyi ko fi, dellu si fii, parce que mënoo bañ a ñëw. Looloo tax ma ñëw. Maa ngi nuyu ñëpp. Balay Bamba doon wax, man maa waroon wax dalal nit ñi, mais Bamba ci yéwé na mag gentillesse am ak xam politique, gis li xew. Bamba kenn du moom. Gis li xew moo tax mu jóg di dànkaafu nit ñi. Bamba maa ko waroon def. Jërëjëf, c'est mon ami. Sa wane na ko, c'est un homme politique bu mat sëkk, parce que li mu wax fii, ku matul du ko def. Maa ngi nuyu ma mbokki lébu, maa ngi nuyu waa Ndakaaru, maa ngi nuyu ñëpp ñi fi nekk, di leen dalal, parce que fii ngeen nekk, li Yàlla def nag te moo fi ne mooy man maay jaraafu dëkk bi nag. Fii man maay jaraafu dëkk bi. Kii moom moo la jaraafab Soumbédioune, man maa la jaraafab dëkk bi. Bon nag, maa ngi leen di dalal, di leen ñaanal jàmm. Lii ñu ko defal tey na ko jig. Yal na Yàlla taxaw la ci, yal na Yàlla jàppale la ci. Suñu cër rek la ñu def. Suñu cër mooy suñu taxawee ñaari tànk, benn bi di tànk lébu, benn bi di tànk politique. Ñaari tànk yi dañ ko war a taxawee, bu nekk ñu matal ko ba mu mat sëkk. Ñi fi ne ñu dalal leen, sargal leen, ñaanal ñëpp ñàll Yàlla defal ñu jàmm. Lii ngeen di def, ngeen am ci ndam te ñu mën fee delloo yeneen at yi, yeneen at yi, yeneen at di ko def. Bamba, ton message, j'espère qu'il est entendu. Politique, bu ñu jëlee dëkk bi rek teg ko ci politique, danañ yéex a dem. Ab dëkk xam-xam a ko yor. Bu ñu joxe, mais boo bëggee jiital politique, pouvoir, di soog wut alal, di soog wut xam-xam, du ñu dem. Nañu wut suñu xam-xam. Bu ñu amee xam-xam, ñu wut avoir. Bu ñu amee avoir, ñu wut politique. Mais nekk di werante, kii nee na, kii nee na, te ngeen bëgg dëkk bi dem kanam. Attention, ñun xale yi, vous êtes 65 % population bi, amu leen 35. Góorgóorlu leen, seen doole ji leen Yàlla jox, ngeen jariñu ko seen réew. Moo ngeen jël ko def ko ci seen làmmiñ di ci yuuxu, wala ngeen def ko ci seen loxo di sànni xeer, amul benn njariñ. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm bi jaay Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokki lébu gi, salaamaaleykum. Le grand jaraaf de la commune de Gueule Tapée Fass Colobane, monsieur le maire Ousmane Ndoye. Asalaamaaleykum, monsieur le maire Bamba Fall. Asalaamaaleykum, grand saltigué.
Jaraaf Adama Mbengue, dañ lay ñaanal yan giñ la yan tey yàlla na oyof. Yaakaar gi lébu gi am ci yow ba def sampal la tey, yàlla na yan gi oyof ci yow. Dañ lay ñaanal di la remercier ci honneur bi ñu def, def ñu parrain wu sa bés bi. Bu la neexoon nga seet ci lébu gi ku la ci doy ko parrain, dag ñoo fekk fi ñu nekk, ñëw def ñu parrain. Loolu sa fay, Yàlla am sa fay, Yàlla na la Yàlla fay. Monsieur le maire Bamba Fall, wax nga lépp. Bés bi du bésu politique, bésu jaraaf Adama Mbengue la. Waaye nag daf ñu ci defal loo xam ne il faut que ñu wax ko, ñu ko ci gërëm. Monsieur le maire Ousmane Ndoye, dégg nañu bu baax li nga wax. Grand frère laa lay woowee, nga may woowee petit frère. Li nga wax dalalal sa xel. Dañuy jàngi woon ba pare uti alal doog a dugg ci politique. Monsieur le maire, tey du bésu politique. Si dimbal leen ma, dimbal leen ma, dimbal leen ma, déglu leen ak déglu ak déglu
Silence, silence.
Ak déglu. Tey bésu jaraaf Adama Mbengue la. Jaraaf, bor bi ñu lebal, incha Allah ñun ak yow ba abadan dayman di la ko fay, di la ko fay, di la ko fay, parce que rëy na si ñun. Monsieur le maire Ousmane Ndoye, boo tëddee nelawal, am nga rakk joo xam ne bu soobee Yàlla boo matalee dina la eggalal, incha Allah. Waa Gueule Tapée Fass Colobane, ñi ma àndal ñëpp maa ngi leen di remercier, jiital ci jigéen ñi fi nekk. Pape Jean Ndiaye, maa ngi lay remercier. Djibi Ndour, Vieux Faye, déglu leen.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Politique ñu rek, wax dëgg Yàlla, dafa di ay nit bu ñu bàyyee seen itte ànd ak yow sargal la, war nga leen rendre hommage. Yéen ñi ànd ak man ñëpp, maa ngi leen di remercier, di leen gërëm, di leen sant. Awma seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen fay. Jaraaf, Yàlla na yoon bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Asalaamaaleykum waa Soumbédioune. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Nuyoo boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Li ma bëgg nag ubbee mooy dama bëgg a wax waa Soumbédioune ne maa ngi leen di seedeel ne xaaruma ba jaraaf takk ndomb ma xaritoox jaraaf. Jaraaf avant ñi samp bii ñu koy def, commencé woon na wone ay biddéewu jaraaf, commencé woon na wone nii jaraaf di taxawee, nii jaraaf di doxee. Yàlla def nag ma jël ko def ko suma xarit, sama soppe, sama wóllëre. Mu bëgg nag lool kii nga xamante ne mooy le ministre maire Ablaye Diouf Sarr, muy xaritam di soppeem. Ba bés bi bi mu ñëwee waxtaan seex ministre, ministre da ko ne bàyyil ma def lépp. Mu ne ko teguma la lépp, ndax nag am na si ñoo xam ne am nañ yéene pour dugal si seen loxo, te mën naa si seede yéene boobu si lay jël pour gërëm yi nga xamante ne mooy acteur de la pêche yi fi nekk yépp. Su ma nee acteur de la pêche yi nag, mënuma ko tudd te du ma tàmbalee ki nga xamante ne mooy le ministre Alioune Ndoye. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi nekk si Soumbédioune, di nuyu inspecteur bi nga xamante ne mooy inspecteur Ndiaye, ma seen ko fii, muy inspecteur régional bi nga xamante ne moo ñu jiite ñun ñu nekk si napp gi yépp. Kon boog ba si moom loxoom dugg na fii si kii bésu jaraaf bii. Man nag li may wax mooy fii xaar ñu ba bés ñëw Ablaye Diouf Sarr di fi soog a dugg. Déedéet, Ablaye Diouf Sarr dugg na fii bii mbas bi duggee si Sénégal, indi na ay ndimbal teg ko si ñoom loxo président am say pour waa Soumbédioune ay matériel mën ko dimbali ko. Yemu si, jël na une somme de 1 million dugal ko ci Soumbédioune, Ngor, Yoff, Ouakam, Teeru Bay, Soogi ba Yaraax, ku si nekk mu jox la ko pour ñu dimbali kooko. Yemu si, yëkkati na si tam xarit bi, jël ay nag dimbalee ko ñi nga xamante ne ay mbokkam lañ di Ngor, Yoff, Ouakam, Soumbédioune ba Teeru Bay Soogi. Waaye nag li si gën a neex mooy Li si gën a neex mooy le président Aliou Thiam di coalition des acteurs de la pêche. Ndax nag ñaari tànk laa fi taxawee. Je suis le coordinateur bu coalition des acteurs de la pêche nationale. Président si boppam ne nag liñ doon def di ko def si acteurs yi, dinaa si aw ñi nga xamante ne mooy maire yi. Ñu siy nuyu suñu maire yi nga xam ne ñoo nekk fii si ginnaaw, ñoom Bamba Fall, ñoom Ousmane Ndoye, di leen si nuyu ñoom ñëpp. Mais nag li si gën a neex mooy barki Dembo Ndiaye rek, président Aliou Thiam dugg na fii Soumbédioune ci korité bi.
Absolument.
Def fi lam fi daan def. Te ñu ngi leen di wax ne coalition bi ubbeeku na pour tous les acteurs de la pêche. Ndax nag ñun si napp la ñuy yëngu. Te nag jaraaf mi mooy jaraafu CAPS di coalition des acteurs de la pêche. Kon boog jaraaf, président nee na nga dalal sa xel. Lépp loo soxla suba ba ngoon jot, ñun ñu ngi si. Li may daanele ba di ko daanele nag mooy ministre nee na lépp loo xamante ne soxla nga ko, bu si am xel ñaar, boo ñëwee si moom dina ko def. Te la mu wax nag, loolu la ministre bi nga xamante ne moom la président bi nga xam mooy Aliou Thiam wax. Kon boog jàppal ne ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa wet.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, mbokki Soumbédioune, askanu Lébu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. La man maa ngi lay nuyu. Ni ngeen jàppale suñu rakk ji sànq dafa xat. Soumbédioune ñu waroon wax waxuñu, ndax boo amee gan da ngay abale, mais dañoo war a wax ci moom ngir lii muy xëccoo ka kenn. Ñi dëkk Soumbédioune, maa ngi sama 60 at. Sama benn grand frère bu ñuy wax Baye Ada Sow, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, moo ko doon café na mooy jaraaf ba ñu bari xam ko ba Maram Fay Sall. Maa ngi sànnale message si moom. Moom da ka daan jox ay billet Màkka. Sama grand frère boobu nag gaañu na, xam naa yëgu ko. Pour mu yëg ko, su ko fekkee ne message bi jàll na ci moom, ku ñuy wax Baye Ada Sow bi nga daan jox billet Màkka yi muy dem, Yàlla def na gaañu na. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak ñi fi nekk ñëpp. Booy bii nag dañ koy ñaanal Yàlla, suñ ko jàppee la dana dem. Xam nga lan moo tax? Xam nga biir Lébu dañuy xëccoo, mais kii xëccoo ko la kenn ak sumbus. Moom dafa ñëw moom kenn seul. Bi sama grand frère boobu jógee foofu, moom dafa ñëw ne mooy jaraaf. Mag ñëpp ànd ci, man ci mag ñi laa bokk. Wax ñëpp def nag, Yàlla sax amu ko. Jë na gis pas Yàlla. Xam nga loolu tubaab yee ko wax. Aboo jaayil bàyyi la ci yonente bi, du dëgg, yonente Yàlla Yusuf ak doom baay mi. Kon wax ñëpp def mënta ne, mais daal jàppal ne bu dee 100, 80 yëpp d'accord nañ ci moom. Ma koy ñaanal Yàlla nag, ñaan rek la am. Lii mu dugg nii, Yàlla na ci def 100 at ak wér. Ndax li tax mooy ma ñaan loolu mooy gisaguma kenn ku taxaw ci côté am ne dafa bëgg a nekk jaraaf. Te tefes gu ne am nga jaraaf, tefes gu ne, Ngor, Wakaam, Yoof. Te buur lépp lu muy joxe ci jaraaf la koy jaarale. Kon moom bu nekkee jaraaf daf ñuy dimbali, day tax ñu boole ci mbir yi. Ndax Soumbédioune moo gën a rëy li ñu daan wax rawante gaal Soumbédioune, lépp Soumbédioune. Mais Soumbédioune état du ko jox dara ndax bokkuñu. Mais tey bu nekkee xale taxaw ne damaa bëgg a nekk jaraaf, lan moo ko kay xañ? Xëccoo ko ak kenn, amul concurrence de concurrence la kenn, kenn bëggu ko, moom jël na ko. Léegi nag may ñaan jullit ñaan la am na ci def 100 at yoo xamante ni, ndax xam naa ne ci li may yaakaar ak ni may xalaatee, gisuma ne kenn dana fi taxaw fii gi Soumbédioune na bëgg na nekk jaraaf, ndax loolu yàgg na fi te mosul am. Mag ñi fi nekkoon démb nag, suñu maam yi, ñoom ay jaraaf la ñu woon. Maam Ousmane Diop Kumba Paate daan na toog, Senghor daan na toog mu jox ko café mu naan. Mag ñi ay noble la ñu woon. Kon bi mag ñi jógee fi ba léegi, Soumbédioune maanaam dem gëti teer ñibbi rek, bëgguñu bokk ci dara. Mais Adama lii mu dugg daal, Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy ñaan ci darajay Nabil Moustapha, barke borom Tuubaa mi nga xam ne mooy sama wasila, Yàlla na ci def at yi bari ak wér. Yàlla mën na ko, Yàlla def ku ñëpp a jàppale nag nga dem. Macky Sall mi ko jàppale mu dem na, mbokki Soumbédioune ñëpp rek téye ci ak mbokki boppam yi ci darajay Nabil Moustapha. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala wa alihi wa sallam.
C'est ça. Waaw. Salaamaaleykum jaraaf. Tey lan yëg, ban yëg-yëg nga am bi nga, ban yëg nga am intronisation bi ñu leen defal, nga gis sa mbokk yi ñëw, ñëpp ñëw wuy si la?
Waaw, sant Yàlla, santaat Yàlla, santaat Yàlla, julliwaat ci yonente bu tedd bi bu baax a baax a baax, di sant sama pap bu baax, di yërëm sama ndey, di sant sama rakk bi. Tey lépp lu may takk, lépp lu may sangoo rek, ci moom loxoom la nekkoon, mook magam. Santaat ko bu baax a baax, muy Konaté Ciss. Baayam ak sama baay la woon, maamam ak sama maam, tey maak moom la. Lii ma am nii, Yàlla naa ko bokk ak moom. Mu doon na sama bras droit bis ni ki tey. Di santaat sama mbokku lébu yi ñuy wax CNL bi, ñi nga xamante ne kenn ku nekk tey boo woote woon lii ma woote woon day fees wala mu ëpp lii, ñu bàyyi seen bés bépp ñëw toogal ma. Ñoom ñi aw ma seen fay, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Di ñaan Yàlla seytaane bàyyi ñu ak sunu sago ñu àggali te fas yéene faa deewee ci kuréel bi ma bokk ak ñoom.
Lépp lu ma man pour kuréel bi dem kanam, dinaa ko def. Di sant la grand Lamane da Ndakaaru, muy Ousmane Ndoye, maa ngi koy sant. Saltige moom sama xarit la, sama doomu ndey la. Ay fan la ma fanaanal fii ci biir kër gi, maag moom suul, maag moom sulli, maag moom lépp, aw ma fayam. Di sant Sénégal gépp, te su toujours Ndakaaru. Tey Ndakaaru daa am lu mu beneen leneen lu mu doon wane kan. Ndakaaru daa am leneen lu mu doon wane. Tey Ndakaaru moo doon cax, cax bi tekki nañ ko, ñu dégg tekki, ñu daan fekkee maam yi. Ndakaaru cax na te Ndakaaru tekki na. Saa yu jant nag di jóg, saa yu jant di sonk, weer mooy jóg, te séntu weer jarul buuxante. Kenn ku nekk dina ma gis, kenn ku nekk dinañ ma dégg. Lépp lu may ut maag sama askan la, du pour man. Gis askan wi soxla, ndaw yu soxla, jeunes yu soxla. Tey ma doon exemple ci jën yi nga xamante ni ñooy mbëkk di dugg ci géej gi, di leen wax quant à la vie, y a l'espoir. Nañu toog ci dëkk bi liggéey. Dëkk bi gaa metti na, mais nañu toog jàppalante. Ñun ñii nga xamante ni ñooy kuréelu jaraaf yi, dinañu jàppale président Macky Sall. Lu tax ñu koy jàppale mooy dañuy waxtaan ak moom, mu jox ndaw yi xëy. Bu joxee ndaw yi xëy, dooleel leen, dooleel lébu yi. Kenn ku ci nekk bu la fekkee sa gox dooleel la, ñooñ dinañ dooleel waa gox boobu. Te am naa yaakaar ni kaddu gi ci man lay jénnee dem, parce que maa ngi moom 50 mètres ñoo dëkk, 50 mètres. Équipe bu nawetaan bi ma nekkoon di ko diriger, moom moo nekkoon maire, mu daan ñu may xaalisam. Ma xam tabe gi nekk ci moom. Jabaram nag sama xaritu bopp la avant dara di xew, soxna Marème Faye Sall. Maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax a baax. Tey jii tournée économique bi moo tax teewu fi, mais daf ma waxoon ne dina fi teew te dinañu recevoir ñun lébu yi nii, ñu toog ak moom, waxtaan ak moom, wax ko suñu yéene ak suñu mébét Sénégal, parce que ñun Sénégal la ñu bëgg. Mënuñu toxu, mënuñu daw, mënuñu dem fenn, parce que nombre gi ñu jox amatuñu droit génn réew mi. Dañu war a toog ci réew mi ba dee. Di santaat samay mbokk bopp, mooy Gueule Tapée, Fass, Colobane, Fann Point Amitié, Médina. Maa ngi santaat Ndakaaru gépp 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 gépp, di leen sant bu baax a baax, di sant képp ku jàpp ci bés bi. Su ma limee ñii rek damay bàyyi ñii. Bés bi ñëpp jàpp nañ ci, ñii jàpp nañ ci seen doole, ñii jàpp nañ ci seen yuuxu, ñii jàpp nañ ci seen poos. Ku nekk jàpp na, jinne yi sax jàpp nañu tey. Tey ñëpp jàpp. Di santaat sama mbokku lébu yi bu baax a baax a baax, sama mbokku kayaar yi, ba Kayaar lañ jóge tey, moo ngi taxaw Idrissa. Aw ma seen fay. Ñii lan laa leen di fay ci àdduna? Ñii mënuma leen jaay lu leen saf, parce que lépp da leen fi fekk. Xale yi kay ñooy màgg di nettali, mais ñoom dañ naan fekkee naa. Yàlla nañu Yàlla may mucc ak muccule, Yàlla mosal ñu, musal ñu, may ñu dooley poos, ñun ñii ñëpp ñu fekkee ka tal ka. Di sant nag sunu président ñun ñëpp, la saltige, la grand saltige di Cap-Vert, saltige Maodo Malick Ngom, ñoo ngi koy santaat bu baax a baax. Di sant ñi toftalu si ñoom ñëpp, ku ci nekk gis naa sa mébét, gis naa sa yéene, gis naa lépp, gis naa ni nga taxawoo ci bés bi. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Xam naa nag bu ma noppaloo si kanam fii ay 3 fan, dinañ def benn point de presse, gën a leeral yu bari, waxtaanee waat lu bari. Naa waxtaan ak sama xarit Assane, ñu xool nuñ leen dajalee ci kàttanu Yàlla, ñu waxtaan. Di leen waxaat salaamaaleykum, di wax jërëjëf.